Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammadin sayidil mujahidin, wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi tedd yi baaxoo saxoo safoo déglu rajo Diine Ji FM 91.8, kàddu gi di bàyyi ko fii ci markas El Hadji Ahmadou Niass. Foofu leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaye di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel tamit ci internet bi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Ñu dellusiwaat ak yéen seen émission bi ngeen baaxoo am bés bu nekk, ñu tuddee ko Sukuru Koor. Sukuru Koor di seen émission boo xam ne ci wàllu actualité lay dox, tabarakallah. Ànd ci seen mbokk Fodé Badiane ci kàddu gi ak El Hadji Wilane, di suñu naataangoo, di suñu kilifa, di suñu xarit, di suñu soppee, nekk ci suñu wet. Waaye tamit ñu bokk ak suñu kilifa gu baax gi di Baye Alpha Mbeng, di bàyyi yoo xam ne tabarakallahu li gune yi di wax, ku ko amutoon tamit da nga ko jéem a téléchargé ci internet bi pour mën ko am ngir njariñ lu bari li ko Yàlla defal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gudd fan lool tànd ak wér. Di jaajëfal Seydina Omar Samb mu nekk ci wàllu technique bi, di gërëm bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñuy bàyyi xel fu ñu mën di nekk. Waaye di gërëm bu baax a baax suñu kilifa, suñu sëriñ Oustaz Aboubacry Thiam, hafizahullahu wa ayyadahu wa nasara, di ko jox nuyoo mboolem kilifa yi, mu jàllale ñu ko ba mu yegg. Ndax ni ma koy waxee toujours, loxoom bi moo gën a yaatu, moo gën a tab te moo gën a jot. Su ko defee moom, bu ñu jotalee nuyoo bi rek, dina yegg fa mu war a yegg. Tey nag, thème bi nga xam ne tey tabaarakallahu moom la ñuy waxtaanee mooy li nga xam ne mooy mujj gu rafet. Mujj gu rafet nekk loo xam ne lu yaatu la ci tënk, ci gàtt, waaye lu yaatu la tamit boo ko tàllalee ci lu sori, ci distance. Amaana tabaarakallahu danañ jël kàddu yi nga xam ne tabaarakallahu moom la ñu sëriñ Maam As Ñas dénk tey, nga xam ne mu ngi doon jox yóbbalu suukaru koor. Te ñu fàttali nit ñi ne dëgg la, lu gën a bari ci weer bi jàll na, waaye nañu bàyyi xel mujj gi, ñu toppatoo ko ba rafetal ko, dara bañ ci yàqu. Ndax rafetal gi ñu koy rafetal tey moo ñuy mën a rafetal ëllëg suñu mbir ca kanam suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax mbir bari na ko départ te yeggut, bari na ko départ yegg waaye yeggewut sago, waaye bari na ko départ yegg yeggee sago waaye jëriñoowut. Kon mbir mu nekk soo cay dugg, na nga ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, waaye jeexal ko alhamdulilahi rabbil alamin. Te alhamdulilahi rabbil alamin ju mën a nekk mukk lu dul nit ki dafa am mujj gu rafet. Kon alxaaji, tey kàddu gi foofu la jëm tey ci wàllu googu di mujj gu rafet, ni mu amee solo. Ndax ni ma la ko waxee léegi, bëri na ko commencé yeggaliwut, wala am ku yegg commencé yeggali waaye yeggaliwut sago, am ku yeggali yeggalee sago waaye jëriñoowut. Kon mujj gu rafet, yal na Yàlla boole defal ñu ko. Te thème bi foofu lañ koy tënk, alaaji, rek. Xam naa ne balaa ñu si sori rek, dañ lay jox kàddu gi itam nga nuyuwante ak mbokk auditeurs yi, nuyuwante ak mbokk internet yi, su ko defee ñu door a continuer wéyal.
Jërëjëf Oustaz Fodé Badiane, waaye nag jërëjëf itam auditeurs yi nga xam ne ñu ngi xolaan Diine Ji TV fii ci Kaffrine. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar ak fu nit mën a nekk rek ci àdduna bi, ñu ngi lay ziar, di la jox itam li nga xam ne moom moo di sa wàccuwaay. Comme oustaz ni nga ko waxee rek, ñu ngi nuyu suñu kilifa gi nga xam ne moo fi taxawal jëmm ji muy rajo bi. Macha Allahu, ñi ci àdduna yëpp di ñu teewlu, ñu ngi koy gërëm moom Mouhamadul Hadi Niass, di ko ziar, di ziar ak njabootam. Di ci teg itam ki nga xam ne mooy oustaz Babacar Thiam, moom itam di suñu kilifa nekk fii ci Kaffrine, moom itam ñu ngi ko ziare bu baax a baax a baax. Waaye nag di jaajëfal ñi nga xam ne moom lañ bokkat plateau bi, ku mel ni oustaz Fodé Badiane, moom itam muy kilifa boo xam ne wax dëgg Yàlla ku ne xam na ko ci barab bi, waaye ku ne xam na ko it nag ci Ndoukoumane, muy nit koo xam ne ni ku yaatu la, ku neex a àndal la. Moom itam ñu ngi koy ziare waat beneen yoon. Waaye nag di ziare itam nag suñu góor gi nga xam ne moom lañ bokkat plateau bi, muy suñu baay Alpha Mbeng, di suñu baay, di suñu maam, di kilifa goo xam ne moom itam tànqam lu dara. Wax dëgg Yàlla, waxtu wu ne rek mu ngi teewee si li nga xam ne moom moo di programme bi. Ci noonu itam nag ñu ngi ziare waat maam As Ñas, ndax itam këram lañ dem, mu yëkkati kàddu yi jagleel ñu ko ne war nañ ci waxtaan, muy thème boo xam ne thème bu ama ama am solo la, muy mujj gu rafet. Te mujj gu rafet, jaamab Yàlla bu nekk rek jàpp naa ne loolu nga war a sàkku ci boo ko yëgee, même ci boo ko yëgut itam loolu nga war a sàkku. Mbir la moo xam ne nag Yàlla moo koy defal nit. Ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal ko mbooleem jullit boo xam ne Bokk nañ ak moom yéene ak ñaan, ndax itam mujj gu rafet ci la lépp a xaj, ndax doomu aadama lu mu mën a def ci àdduna lu ne rek, su mujjam rafetul rek, mën nañuy wax ne daraam baaxul. Ndax commerce bi soxla na li nga xam ne moom moo di mujj gu rafet, ndax commerçant soxlawul pertement, te itam pertement bu xesee ba am rek, mujj gu ñaaw am na. Kon jigéen ji sëy ci kër gi sax, moom itam soxla na li nga xamante ne moom mooy mujj gu rafet. Ak ñeneen ñi nga xamante ni sax mën naa wax ne ñu ngi ci biir société bi ak fu ñu mën a nekk rek ci àdduna bi, soxla nañ li nga xam ne ni moom mooy mujj gu rafet. Xam naa comme ñun ñëpp ñun ñoo bokk li nga xam ne moom moo di émission bi, ci noonu itam rek suñ nuyuwaatee askan wi rek, tënkaat kàddu yi rek noonu ci li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee tey, moom mooy mujj gu rafet. Xam naa ni ñuy def rek mooy oustaz, dañ lay delloowaat kàddu gi rek, incha Allahu, su ko defee nga joxaat ko keneen rek, ñu continuer ci waxtaan bi, incha Allah.
Jërëjëf El Hadj Wilane, noonu nañu fay la bu baax, fay mboolem koo xam ne tabarakallahu yaa ngi ñuy teewlu ci jamono ji. Waaye tamit ñu jox ki nga xam ne mooy Baye Alpha Mbengue kàddu gi, di mag moo xam ne mag mu Yàlla baaxal la, moom itam mu ñëw ci nuyuwante ak mbokk yi nga xam ne tabarakallahu ñu ngi déglu rajo bi, waaye di seetaan li nga xam ne tabarakallahu mooy télévision bi di Diiné Ji TV. Su ko defee moom itam mu nuyuwante ak ñoom rek, daal di ñu indi tuuti rek ci participation am, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Baye Alpha, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu leen di fay, ñu ngi nuyoo ñu itam di nga wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Da nuyu bokki jullit yëpp, da nuyu bokki taalibe yëpp, da nuyu waa rajo bi yëpp, da nuyu nag suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit Oustaz Adi mi xam ne moo taxawal lii te rajo bi ak internet bi, te xam ne ni ko Alaaji Wilaan waxee, adduna yëpp man ni ñuy xool tey, ñi koy gis, ñi ñaan Yàlla yokk ko, Yàlla ko Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Boo dee maa ngi lay nuyu, de la balu àq, de la ñaanal Yàlla sa taxawaay, Yàlla na ko Yàlla yàggal, may la fan bu gudd, wér gu yaram. Ndax yow lépp loo fi wax, Alxuraan a ko wax, diina hadis moo ko wax. Kon Fodé, ñun fu mu ne loolu fañ lay tëbboo, fañ lay sagoo, fañ lay suñu xol daal, liñ bëgg a wax ci yow daal, ci xol bu sedd, Yàlla rek ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal aalamiin, ñu bokk.
Maa ngi siyaare nag Alaaji Wilaan, moom itam xale bu yaru la, bu am tàggin la, bu neex a bokkal. Wax dëgg Yàlla fa tabaarakàlla, Alaaji fu ñu toll mi ngi reeloo nit ñi te du merloo kenn, bëgg géewu diine yi lool fa tabaarakàlla. Alaaji yow itam ñu ngi laa ñaanal loolu sag njaboot, Yàlla na ko Yàlla defal fan bu gudd ak wér gu yaram. Te siyaara Sëñ Babacar Thiam oustaz, da ko ñaanal Yàlla, li ma koy ñaanal bët bu set daal. La ko maanaam boo ko jéemee ni fa ëpp, lu ko ëpp mooy lan? Daara ji tasaaroo la. Te daara jooju tasaaroo, Yàlla na ko Yàlla indi nu mu gën a gaawee.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na ko Yàlla indi nu mu gën a gaawee.
Amiin yaa rabbal.
Ndax nit ku baax fay bëgg ndam, rawatina ndamal Alquran. Ndamal Alquran li koy waral. Fu mu ne nii su doon seen soxo tey, ñi ngay jàpp bisi tëri, naan diw dana tëri, diw dana tëri, diw dana tëri. Fa tabaarakàlla, loolu, waaw, loolu ci lu ko métti la bokk. Te ni mu ko métti ni la métti Fodé Badiane. Waaye yal na leen Yàlla indi daara ji.
Amiin yaa rabbi.
Delloo seeni loxo.
Amiin yaa rabbi.
Ba li ngeen bëgg ci daara ji, yal na leen ko Yàlla jotal.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi nuyu Omar Samb, suñ technicien bi, fa tabaarakàlla, ànd ak yar ak tàggin, fa tabaarakàlla, baax lool, mën a muñ. Boo fi dikkee ma jox la cër. Képp dikk ci rajo bi, waxuma ñun sax, waaye ñii jógee ci àll ba di dikk da am soxla ci rajo bi rek, boo ñëwee dana la yaatal ba nga ñeme. Lu Babacar Wilane waxoon ca Taaleen, man de ba ma dikkee naa tiitoon, waaye ba ma Omar Samb jàppee rek laa ñeme.
Ndeysaan, macha
Kon Omar, ñu ngi laa ñaanal, da ñaanal Alaaji Amadou ak Ibrahima Ndaw, fan wu gudd ak wér gu yaram.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Alpha Mbengue, jërëjëf El Hadji Wilane, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, di jaajëfal bu baax képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu. Tey li ñi nga xam ne moom leen doon waxtaane tey mooy mujj gu rafet. Alaaji, mujj gu rafet nekk loo xam ne lu yaatu la, ci kàddu nag lu tuuti la, waaye ci lu ñu mën a yaatal la, ndax li nga koy yaatalee nga xam ne mujj gu rafet lu ama am solo la. Alaaji, junj nga ko léegi, jigéen ji nekk ci néegu sëyam mujj gu rafet la bëgg. Doom ji nekk ci kanam waajuram mujj gu rafet la bëgg. Waajur bi nga xam ne mu ngi ci kanam njabootam mujj gu rafet la bëgg. Ki nga xam ne dafay tabax, lim bëgg mooy finition bu rafet. Kii ñaw noonu, kii def émission noonu, képp. Kon mujj gu rafet mooy lépp.
Moo tax Yàlla bi muy wax ak ñun ci Alxuraan daf ne dëgg-dëgg mbir dëgg-dëgg ku mujj fii am nga lépp. Mooy li mbokk mi waxoon léegi, mujj gu rafet mooy mujj ci Yàlla. Kon wal aqibatu lil muttaqin. Képp koo xam ne Yàlla dimbali la nga sa mujj yépp nga jeexal ko ci ragal Yàlla, yow gañe nga. Alaaji, damay wax toujours ne mujj du mën a rafet ci borom lu tamit daf koo fagguwaale. Comme ni ñu koy waxee, ndax nit faw nga faggu départ ci départ bu rafet, mën a am mujj gu rafet. Ndax kat mag ñi dañuy wax ne dawal fas taxut fas raw, waaye course ca daaj ba lañ koy defee. Kay nga xam ne moom yor fasam di ko defar ca daaj ba, defarin wu ko neex, kooku bu ko takkee rek fas wa defal ko lam bëgg. Waaye fas yi nga xam ne ni ca daaj ba la nekk te defar ba baaxut tamit, kooku ay xiir ak yet mënu ko defloo dara. Kon yooyu itam yu mat a bàyyi xel la. Kon mujj gu rafet googu suñ ko dëgmalee, nga xam ne moom rek lañ bëgg, te tey amul kenn ku ko bëggut. Te gis nga mag ñi dafa bokkoon ci seeni ñaan, yal nañu Yàlla may mujj gu rafet. Daawuñ ko foye. Du ñu ñaan ba ñaan nga jeex mukk, lu dul danañ ko wax. Te gis nga mujj gu rafet googu noonu, yal na Yàlla boole defal ñu ko.
Amiin.
Alaaji, naan la jigéen ji sëy moom la soxla. Ndax njabootam gi bëggut beneen baay baayoo leen lu dul seen baay. Tey borom kër gi nga xam ne mooy denc, loolu la bëgg moom it. Bëggut njabootam tasaaroo, ñu koy kontal ay jabar, kii ñëw fii, kii ñëw fii, kii ñëw fii, loolu itam gënalul ko. Kon yooyu yëpp, Alaaji, nit ku nekk mujj gu rafet la bëgg. Waaye Alaaji, noonu nga ko gisee tamit ci kiy denc, ki ñuy denc, kiy denc, noonu nga koy gisee way jur bi tamit, ni mu ko junjee léegi. Moom la doom ji war a sonne ci way juram. Te Alaaji, way jur woo xëy mu yoroon la sa lépp, nga xëy di ko gis ni way jur neexee, nga xëy suba teel yeewu dem nuyu ji ko, mu ñaanal la. Loola bu la def, loolu bu def li muy def ci yow, Alaaji, kenn mu la xam nu mu toll. Nga xëy xëy rek, way jur woo ne téppal rek dem bàyyi la fi. Alaaji, li ma lay wax léegi, li nga xam ne mooy njëkk a ñëw ci sa mémoire, dellu si ci yow, mooy tooñ yi nga daan tooñ ak li nga ko daan def léegoo léeg te du ko neex.
Te du ko neex, wallaay dëgg la.
Loo ko mën a defal ci lu baax moom, bu kere gi fàtte nga ko.
Fàtte nga ko.
Njuumte yi rek mooy dellu si ci yow. Njuumte yi rek mooy dellu si ci yow. Kon Alaaji, balaa ñu yegg foofa, ñépp ku nekk nag góorgóorlu bàyyi xel way jur yi. Moo xam wu góor wala, moo xam wu jigéen wala. Way jur du morom, way jur dañ koy xormaal, way jur dañ koy toppatoo, way jur dañ koy sagoo, di ko sagal, di ko dimbandikoo. Way jur duñ ko dimbalee, dañ koy dimbandikoo. Toujours ma di ko wax, way jur kenn du ko dimbale, mais dañ koy dimbandikoo. Ndax lépp loo defal sa way jur, bu la neexee, bu la naqaree, sa doom dana la ko fay. Sunu benn maam daf ñu doon nettali. Mu ne dafa ci am koo xam ne dafa am doom. Doom ja dóor ko.
Waaw.
Kooku am doom, doomam dóor ko ba daane ko. Kooku am doom, doomam dóor ko ba daane ko, watat ko ba ca buntu kër ga. Kooku amaat doom, kooko dóor ko, watat ko ba ca mbedd ma. Kooku amaat doom, doom ji bëgg ko doom dóor, mu ne ko: "Doom, kañ waxtaan. Sama baay dafa dóoroon baayam. Baayam dóoroon baayam, baayam dóoroon baayam. Man ndax yow nii nga ma nar a dóoree nii ba watat ma, ndax bëgg nga sa doom def la ko?" Mu ne ko: "Dee." Mu ne ko: "Ko neen waxtaan, li neen ko yemale fii."
Moo gën de.
Ndax yëf yi kat mu ngi bëgg a jéggi Kon mbir mi, lépp loo lebal sa way jur, wa ala kulli haal, na nga yëg ne bor la boo denc rek, da nga ko faye ko.
Jéggi na.
Mu neex daa ko faye ko, mu naqari daa ko faye ko. Mujj gu rafet googu nag nga xam ne moom rek leen dese, moom rek leen mooy yaakaar. Ku nekk nag ca sonn, ca la muy liggéey, ca la muy def, ca la muy wax, ca diggante moom ay kilifaam, ci diggante ak njaboot ak boppam gi sax. Ndax njaboot gi itam, Alaaji, man nga leen a yor yorin woo xam ne ci soxna yi, ci njaboot gi, yor soxna si nekk ci kër gi, yaa ngi ak say soxna yu bari, macha Allah, benn la, ñaar la, ñett la, ba ñenant. Yàlla daganal na lépp, ndax yell na ci jullit bu nekk su ko mënee mu wut ñeent. Waaye Alaaji, boo góorgóorlu ba am ñeent, na nga góorgóorlu ba maandu ci diggante ñeent ñi. Loolu daf lay defal mujj gu rafet. Ndax na ngay maandoo seen diggante, dana la dimbale nga mën a éduquer say doom.
Ñoom ñëpp ñu tegu ci
Ñëpp tegu ci yoon. Waaye boo mënta maandu ci diggante ñaari soxna, doo mën a maandu ci diggante doom yi. Te bu ëllëgee doom yi ku ci màgg am na noo doon jëflanteeg yaayam ci anam gu ñaaw, wala mu gisoon nga doon jëflanteeg tantaam ci anam gu rafet, doon jëflanteeg yaayam ci anam gu ñaaw, dafay nekk mbir mu garaaw.
Góom lay
sa diggante moom, góom la boo xam ne ni pour mu wanaasu ko wan na ko, dafay jafe. Te doom dafa jege way juróom wu jigéen de. Doom joo fi gis La muy wax ak yaayam la ci ëpp du koy wax ak baayam.
Déedéet.
Loolu moo ci ëpp.
Moo ci ëpp.
Doom dafa jege waajur wu jigéen lool, moo tax loolu tamit lu mat a bàyyi xel. Lépp looy jëflante ak sa njaboot nga bàyyi ko xel, looy jëflante ak say soxna nga bàyyi ko xel. Alaaji, xam naa foofu lay te kii rek jox la kàddu gi nga daal di.
Xam nga oustaz, jërëjëfati ci kàddu yi, macha Allah. Waaye nag oustaz, mujj gu rafet, jàpp naa ne kenn ku ci nekk oustaz mu ngi koy sàkku. Ndax di nga ko am wala doo ko am, loolu moom mu ngi ci loxol Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax itam liggéey ba toll fi nga war a retraité, foofu bu mujj gu rafet amul rek, dara du baax.
Ndeysaan.
Doo mën a toog ci biir kër ga, doo mën a toog ci biti, fuñ la fekk yaa ngi ci grand place yi. Parce que oustaz, gis nga mujj gu rafet, boo ko xamee amee, balaa ngaa sonn, wallahi lancim da nga xam lu la xaw. Loolu mooy mujj gu rafet. Gis nga nawet bii nga xam ne sax moom lay yaakaar, muy taw, ñiy bay. Nawet boo amul mujj gu rafet.
Amul mujj kay dara ba du baax.
Boo amul mujj dara du baax. Kon mujj gu rafet dafa dem ba ci borom métier yi. Dem na ba ci comme ni ma la ko waxee ci néegi sëy yi. Yaakaar naa loolu moom traité nga ko traité boo xam ne nii kenn ku ci nekk xam na sa galal na wax fen la jëm. Même safoor bi nga xam ne sax wax naa la ko léegi. Safoor bi nga xam ne sax dafay dawal otoom ba àgg fi nga xam ne ne tey macha Allah war naa retraité. Tey bu sañoon dafay toog ci digg ëttam. Apprenti yam jàngaloon, wala doomam yam jàngaloon liggéey, ak métier mu mën a doon. Moo xam muy jàngalekat ab alquran ba, moo xam muy sëriñ daara ba, moo xam muy professeur ba. Tey war naa toog noppalu, noppalu goo xam ne ci mujj gu rafet lay bokk. Tey dongo ya nga yoroon ñooy am xelam ne xelaat ne ñun képp diw mu ngi yoroon ci jamono boo xam ne jamono bu métti la. Fi mu ne nag toll na ci situation moom it foo xam ne. Parce que loolu itam li koy fàttali nit ñi mooy mujj gu rafet gi nga am. Ci laay xalaatee man Alaaji laa ne Fodé Badiane ba ma yoree ca daara ja nangam ak nangam. Léegi nag dem nañ ba nga xam ne jamono Fodé Badiane toll na foo xam ne ci ay as. Ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp, waaye du njabootam Fodé Badiane gi rek. Ndax Fodé Badiane guddi ak bëccëg defal nañu ko. Loolu dafay bokk ci li nga xamante ne moom itam mujj gu rafet la. Parce que mujj gu rafet, wax naa la ne la da nga ko war a sàkku ci fi nga nekkee sa ndaw. Soo demee ba doon mag nag, Yàlla fayee la ko. Waaye am na loo xam ne nag boo ko sàkkoo ci sa ndaw, ah, waxuma ne Yàlla danay jëfal nit jëf joo ñaaw de, waaye fekk yow itam sa loxoom nga ci woon ci biir. Kon nag loolu waxtaanee ko dafa nekk loo xam ne lu jafe-jafe-jafe la, waaye mujj gu rafet kenn ku ci nekk man gis naa ne moom rek ngay sàkku. Yàlla ñu ko Yàlla may nag ñun ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag oustaz, ma delloowaat la kàddu gi rek incha Allah.
Jërëjëf El Hadji Wilane, xam naa ne noonu la ñuy joxe Baye Alpha moom itam kàddu gi. Comme fi nga daanele El Hadji, damay dégg Cheikh Mouhamadul Hadi muy faral di wax ne nit ku nekk war naa góorgóorlu fab ndawam yépp mu jox ko Yàlla, bu ëllëgee Yàlla téel ko ak magam. Kon mbir mi dara gajj goo gajj rek ma saxaat fa la. El Hadji, damay wax ne boo jëmbatee garab mu sax, nga toog ca ker ga, meññeent ma ñor nga watt ca lekk. Bu safee kaani, Alaaji, noo war a def?
Dëgg la.
Nga yaay jëmbat kaani. Ku jëmbat kaani mu sax kaani.
Kaani rek la fa nga ko fekk.
Waaye ku jëmbat leneen itam nag, bu dee pom nga jëmbat di roose, waaye bu watt jotee nag pom ngay watt nag.
Dëgg la.
Waaye nag ki jëmbatoon kaani it nag, Kon mbir nit ku nekk na bàyyi xel ci ndawam, ëllëg mën a yegg ak magam mën a rafet.
kaani rek la fay fekk.
Bàyyi xel nag ci sa ndaw, sa diggante waxtaa jur gi nekk ci sa kër gi, bàyyi may sa jëflante ñoom dafa war a rafet.
Dafa war a rafet.
Njaboot gi yaa leen yilif, yaa leen jur, waaye jëflante bi na rafet. Léeg-léeg nga gis nit ilif nit di jëflanteeg ci anam goo xam ne nii ci anam ak maa la yilif rek la koy jëfandikoo, waaye jëfalewut ak moom ci anam ak rafetal. Te ak rafetal bàyyee te mat a bàyyi xel. Lu am solo la. Addina melul nen, nit ki mën nga koo ilif tey, jamono ngi ñëw doo koy, te nit kenn amul kenn ko sax ci dëkk ñu lay ilif. Amul. Kon yooyu tamit lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Tabaarakallah, kon ñu joxoo ki nga xamante ne mooy Baye Alpha, moom itam mu indi dolli ñu incha Allah rabbi. Baye Alpha.
Jërëjëf Fodé, ci li nga wax noonu, mujj gu rafet, tey waxtaan wu am solo si liy waxtaan wu am solo lool fa tabaarakàlla, ndax nit kuy dund, képp kuy dund mujj gu rafet ngay ñaan. Njàng alxuraan meeg def lu baax ak def lu bon ak yëpp, mujj gu rafet rek, boo ko amul amul dara. Kon ñun li ñu ne mujj gu rafet liñ caa ñaan. Bépp jullit nag boo xam ne bëgg nga lu baax, kilifa diine yi sax mujj gu rafet lañ boole ko ñaanal rek, moom lañ bëgg. Ndax loo baax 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 te amul mujj gu rafet, xasana laaw kooku baax.
Incha Allah musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mujj gu rafet boo gisee li nga wax ci kër yi na jigéen juy sëy, dinaay dem ba mu feeñ ci ay doomam.
Ndeysaan.
Nu may feeñee ci doom, boo dikkee es, boo sëy sëy sa premier, man ngaa jubal, man ngaa ñàkk a jubal. Waaye boo ndax gune goo sëy si jubal, Yàlla moo koy jagleel nit. Waaye diita ba bi mu dikkee fi muy toll, mën naa nekk ci ngune mu def loo xam ne ba mu fay taawloo ji doom jooja, buñ demee bay càllu, waaye muy wala muy ñetteel wala muy ñeenteel, mu dugg ci njub goo xam ne dama Yàlla baal baa ko gën, dana feeñ ci gone yi, dana feeñ ci doom yi de, dañ cee rawante. Moo tax li ñuy wax ci mujj gu rafet fu nekk la gën, rawatina ci sëy. Jigéen ñi nag, wax dëgg Yàlla, balaa ñu koy xam ñu bari, na ma Yàlla baal, fa ñuy dem ba da jeexal.
Ndeysaan.
Su ñuy jeexal la ñuy xam ne lii kat, ah, man kat lii dama lu baax laa war a def. Wala nga ci sa morom moo xam ne doomam jub xocc, yow sa doom mel melokaan woo xam ne nga sa xel dikk, nga naa lii ca la ma defoon la, jéggulu. Waaye dañ koy jéggulu, Yàlla jéggal la. Ndax lu la Yàlla jéggale, su la fa Yàlla mayee dara keneen, kooku mën naa mel ni fa tubaarakàlla mën nga faa jur sax wëlli. Kon mujj gu rafet rek am solo.
Am solo.
Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin.
Ci ñaan yeeg, ci wax yeeg, bëgg-bëgg yeeg yëpp, kër sëriñ beeg, taalibe beeg yëpp, mujj gu rafet rek. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf Ba Alpha Mbengue, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon teewlu sur la 91.8, doon ñu bàyyi xel te li nga xam ne mooy Diine Ji TV, ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci ñoom. Alaaji, xam naa dañuy jox kàddu gi rek, ñu daal di tàggatoo, daal di yëkkati jotaay bi, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Oustaz Fodé Badiane, ñu ngi lay gërëmaat bu baax ci li nga xam ne moom ngay diriger émission bi. Wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk rek ci Ndoukoumane gis na ci boppam, ndax itam wax dëgg Yàlla, tabaarakallaahu, xol sedd na. Waaye nag di gërëm it suñu technicien ba lay nekk ca caméra ba, muy Omar Sambo, moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax ci liggéeyam bu rafet bi nga xam ne waxtu wu ne rek mu ngi koy liggéey ci Diine Ji TV. Moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm itam suñu baay bi nga xamante ne moom lañ toogat ci plateau bi, te muy suñu baay Alpha Mbengue, nga xam ne moom itam kilifa la boo xam ne comme ni ma ko waxee rek, waxtu wu ci nekk rek mu ngi bàyyi xel programme yi nga xam ne mooy jàll ci rajo Diine Ji FM. Wax dëgg Yàlla, ci ay émission yu fasante ko yoo xam ne ni waxtu wu ne rek mu ngi fi ñëw di def, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom ak njabootam. Di gërëmaat nag suñu directeur di Aboubacar Thiam, duñu dañ mukk di ko gërëm, di gërëm it Mouhamadul Hadi Niass, waaye di gërëm it nag Maam As Niass mi nga xam ne tey moo ñu tënkaloon tey waxtaan wii. Bi ñu demee ba këram, macha Allah, mu ne daal war nañ ci waxtaan, ñu waxtaan ci waxtaan woo xam ne ci njiital ki nga xam ne mooy Oustaz Fodé Badiane. Ñu ngi koy gërëmaat bu baax, di la sant Oustaz, di la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay bi. Waaye nag ñaan Yàlla itam nag daara yi, comme ni nga ko waxee rek, yëpp ubbiwaat ñun ñëpp, macha Allah. Ndax imam bi bu sañoon, wax dëgg Yàlla, moom itam jàkkaam du tëj, waaye itam nag sëriñ daara bi it bu sañoon, wax dëgg Yàlla, daaraam du tëj. Waaye nag feebar bi comme moo demee noonu, ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp dellusiwaat, daara ji dellusiwaat ci nam doon doxee. Ñu ngi leen koy ñaanal Yàlla, Yàlla mën na loolu, Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit buñ bokkat yéene ak ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Alxaaji Wilane Ba Alpha.
Waaw.
Xam naa ñu yegg si nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi.
Waaw, sant Yàlla rek. Da leen gërëm, di la sant. Fodé, maa ngi lay gërëm di la sant, di la ñaanal Yàlla. Ndaw nga, yàlla na Yàlla def mag.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk.
Yàlla na Yàlla def magam barke.
Amiin, incha Allah.
Sa xam-xam yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbi.
Sa wërsëg yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin, incha Allah.
Fan bu gudd, wér gi yaram.
Amiin, Yàlla ñu ko Yàlla.
Wa tubaarakàlla, suñ toogee bokk ci rajo bii, fa ñuy kontaan. Ndax ñun daanaka fa tubaarakàlla, da ñuy gindi gindi boo xam ne loolu dañ la see ñaanal Yàlla. Borom xam-xam, nit war na da ko fonk bu baax, ndax moo lay dugaawale ci yoon woo xam ne moo lay jëriñ ëllëg ak tey, moo lay jëriñ tey ak ëllëg. Kon loolu ñu ngi leen see ñaanal Yàlla. Da ñaanal Oustaz Babacar Thiam, moom itam comme ni ma la ko waxee rek, ci xam-xamam bu leer, bu rafet, bu muy jox xëy na doomi aadama yi, te da ko génne ci xolam, da ko jox nit ñi, te amul ci benn kañaan. Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi gërëm nag suñu technicien bi, Omar Samb, moom itam fa tubaarakàlla, lii mu ne, yal na ko ci Yàlla gën a Kowel. Yàlla na ko ci Yàlla gën a kowel. May ko fan woo gudd ak wér-gu-yaram ak njabootam ak way juróom bu baax wu tedd. Yàlla na Yàlla guddal seeni fan yaa ne ñaanal Alaaji Amadou Niass, Alaaji Amadou Wilane. Waaw, dëgg la, Alaaji Amadou Niass lañ ko tuddee. Kon su ma ko waxee itam benn la rek. Xarit baayam la, ta baayam mooy sëriñam. Kon fa tubaarakàlla, kon dina amaana Alaaji Amadou Niass. Kon kay fa tubaarakàlla, soow mi fañ ci sotti suukar rek. Yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér wérle. Xale yi ci rajo bii, maa ngi leen a sant. Alaaji Wilane nag, yow fa tubaarakàlla, wax dëgg Yàlla, maa lay gërëm. Sama doom nga, wax dëgg Yàlla, maa lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Ndax fu mu ne nii boo ñuy gisee sax dangay foog ne ay morom lañ. Te dara sa yaatu rek. Wax dëgg Yàlla, mënoon nga may jaay doole wala dënn boo kii, waaye da jéemu la ca lenn. Jox caaxaan fii, jox nga ma cër boo desul fenn. Maa lay ñaanal Yàlla, sa njaboot, Yàlla guddal seeni fan, nga fekk seeni njëriñ. Yàlla na la Yàlla wàcce yëkki ba sa njaboot gi barke. Barke Alxuraan. Jërëjëf.
Jërëjëf Ba Alpha Mbengue, jërëjëf El Hadj Wilane, jërëjëf ki nga xam ne mooy Seydina Omar Samb. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi teewlu rajo Diiné Ji FM, waaye di ñu teewlu tamit ci internet bi, ci Diiné Ji TV. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye di gërëm bu baax, di sant bu baax, di ko xaasal bu baax ak ñaan di Cheikh Mouhamadul Hadi, yal na Yàlla guddal fanam te yokk ko wér. Ndax li yëpp ay yitte la yoo xam ne mu ngi koy def ngir jëriñ jaam Yàlla yi. Yëpp ay acte la yoo xam ne mu ngi koy def ngir mën a dimbale jaam Yàlla yi. Ndax wax dëgg Yàlla, lii ku nekk xam ne ne ay moyens yu baree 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 bari moom la jël indi ko fii ci Ndoukoumane ngir jëriñ jaam Yàlla yi. Moom daal turam bi rek moom la xëyoo, moom mooy Hadil Anami, mooy ki nga xam ne day gindi mbindeef yi. Yal na Yàlla saxal ko ci loolu.
Amiin.
Ñu ngi ko ñaanal Yàlla fan bu gudd wànd ak wér. Lu mu dund doyut, ndax njariñ la loo xam ne nii ci àddina kenn xamut nu mu day. Loolu moom ndeysaan li ñuy wax naan wuute matut seede ci bëy wu feebar, ndax lu mu ca wax rek ñu ne der baa tax. Waaye damay wax toujours ne ku Yàlla dimbale ba mu doon sa kilifa, sant nga Yàlla. Ndax ku mu doon sa kilifa it, bëgg nga mu doon sa kilifa.
Wallaay.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñun ñu sant Yàlla bi ñu Yàlla boole kilifa gu mel ni moom. Yal na Yàlla guddal fanam, yokk ko wér, may ko jàmm. Waaye kii mu ñu booleeg du Oustaz Aboubacry Thiam, yal na Yàlla guddal fanam te Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne tabaarakallaa ñu ngi doon suivre tamit, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di wax ne fii la njëkkatee jotaay bi, incha Allah ba ëllëg, di wax in uridu illa islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Amiin.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.